أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu del si waat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di ci ànd ak Oustaz Habib Dramé ibnu Sëriñ Daara Alhaaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llah wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam auditeur la wala muy auditrice. Di nuyu maire Aram Tambédou fale ca Angal Xëy ak njabootam yëpp, dafay topp émission bi di Tolluwaay. Wax dëgg Yàlla, waxtu nekk mu ngi koy bàyyi xel, mu jaral ko sax mu doxee këram ñëw ba ci bërëb bi ngir mën a xam jëmm ji rek. Kon mère Aram Tambédou, ñu ngi lay nuyu di la ziar, yow ak sa njaboot, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Mère Fatou Bokkum kazalika, ñu ngi koy ziar. Noorulaay moom itamit day topp Tolluwaay. Man Yaay Ba moom itamit day topp Tolluwaay. Wa tabaarakallaahu, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla ñu nekk ci prison yi, Yàlla génn leen. Ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu dañoo feebar, nekk ci hôpitaux yi wala kër yi, fañ mën a nekk, yal na Yàlla may leen wér te daloo leen seen sago. Fan yii ñu ngi waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy yi aju ci làmmiñ te ñu digal ko làmmiñ, làmmiñ war koo tudd. Ñu waxoon ci wàll Alquran, ñu ko waxee rek xel daj ko, ak zikar. Mu mel ni tey dañuy continuer ak yow fu ñu yemoon ak yow démb. Waxoon naa la ne booy ñaan, ñaan dafa am ay teggiin. Bokk na ci yow muy ñaan na nga laab, na nga jàpp. Booy commencé na nga tudd Yàlla, bàkk ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sooy ñaan tamit bëgg nañ nga yëkkati sa ñaar loxo yi ci kaw. Xiblaay ñaan mooy kaw asamaan, comme xiblaay julli ni mu nekkee fa tabarakallahu kaabatul musarraf, muy penku bi. Booy ñaan, xiblaay ñaan mooy kaw asamaan, nga tàllal sa ñaari loxo yi ci kaw. Li ngay ñaan tamit bokk na ci teggi ni bul ci découragé mukk. Donte ñaan nga gisoo ko ci saasi, nga ñaanal gisoo ko, bul découragé wu di ñaan. Waxtu wu nekk deel ñaan Yàlla, parce que ñaan moom amut buy ñàkk a nangu. Amut kenn kuy ñaan Yàlla te Yàlla du la nangul sa ñaan. Loolu moom amut. Kuy ñaan Yàlla ku nekk rek, Yàlla nangu na sa ñaan. Yàlla nag dana nangoo ñaan ci ñetti anam. Benn, li ngay ñaan mu may la ko, nga xam ne lii laa doon ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ma sama ñaan, am naa ko, nga gis ko. Wala li ngay ñaan gënul ci yow, Yàlla jël ko seet loo xamante ni moom moo gën ci yow, lu mel ne ki bàkkaar boo xamante ni defoon nga ko, mu jël ñaan goog daal di koy kafaara sa bàkkaar. Wala musiba wala balaa boo xam ne dafa waroon wàcc sa kaw, mu daal di jël ñaan gi fànqee ko ko. Ñetteel bi mooy mu dencal la ko ba ëllëg yowmal xiyam, boole ko sa misaanul xasanaat. Bu ko defee tiyaaba ji gën a sakkan, nga texee ci dugg aljana. Waaye ñaan gu ñàkk a nangu amul. Ku ñaan Yàlla rek, Yàlla da koy nangu. Yàllaa ko wax. Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Kon moom moo garanti ne ku ko ñaan mu may la. Kon bul yokkat li ngay ñaan, donte gisoo ko, bu mu tax nga découragé. Waxtu wu nekk del ñaan Yàlla rek. Soo dee ñaan Yàlla, Yàlla mën na laa dimbale. Bu mel ne yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Fréquence bu baax bi, kal ko foofu rek.
Tabaarakallaahu, da nga dégg, da nga jëriñu. Bokk na ci teggini ñaani sellal. Yow muy ñaan, na nga sell, na nga sellal. Boo sellut mënoo ñaan, boo sellalut ba tey ten mënoo ñaan. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina hunafa. Gis nga, Yàlla dafa bëgg sell ba jël saar ci Alquran tuddee ko Suratul Ixlaas, nga xamante ni boppam la ciy tagg. Kon Yàlla ko bëgg sell la. Yow muy ñaan, na nga sell, na nga sellal. Ngay ñaan nga nekk loo xamante ni wa tabaarakallaahu lu baax la, waaye bokkut ci sellal di ñaan lu bon de. Bokkut ci sellal yow muy ñaan waxtu yi ngay ñaan sa biir ba la ca nekk lu xaram la, wala yow muy ñaan waxtu yi ngay ñaan la nga sol moomoo ko de, yére jàmbur yoo sàcc, wala xaalis si jàmbur boo xamante na nga ko sàccoon dogee ko ay yére sol ko. Ah, loolu bokkut ci teggini ñaan, déedéet, bokkut ci sell. Booy ñaan na nga sell. Yàlla du nangu ñaan lurut ki nga xamante ne dafa loru, lu mel ni ki kiñ tooñ te manta fayeku ngir ñàkk doole. Kooku moom ñaanam urgent lay nekk, Yàlla da koy nangu. Wala koo xam ne ku sell la. Ñaar ñi moom seen ñaan moom Yàlla da koy nangu ci saasi. Boole kook tamit booy ñaan na nga toroxlu waxtu wi ngay ñaan, te xam ne toroxlu bi ngay toroxlu fa tabaarakallaahu mooy tax ñaan gi gaaw a nangu. Boo jàkkaarloo sa kilifa war na nga am teggin. Mu mel ne doom ji nga xam dafa xëy ñëw ci baayam rek, nuyuwut ko, na ko: "Papa, may ma nangam." Bu dee kilifa la goo xamante ni fa tabaarakallaahu kilifa gu mat kilifa la, du ko may. Ko nuyuwut keñ, boo ko ñaanee du la may. Boo ñëwee nuyu ko, waxtaan ak moom ci dal, boo ko fekkee mu toog ci kaw nga sukk ci ronam, boo ko fekkee mu tëdd ci lal nga toog ci ron lal bi ci suuf, waaw, na ko: "Man kan nangam laa bëggoon," mu may la ko. Waaye fëxër fëxër rek ñëw na may ma nangam, loolu kenn du ko def, loolu baaxul. Yàlla kenn du ko ñaane noonu, may ma nangam, may ma nangam. Da ngay toroxlu, nga wàccee sa bopp, suufeel sa bopp, damm say mbagg, fa tabaarakallaahu, laabal sa xol, Yàlla mën laa may. Bokk na ci teggini ñaan tamit waxtu yi nga xamante ni ay waxtu lijaaba lañ, yu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Boo mënee di ci ñaan, nga di ci ñaan, Yàlla dana la gaaw a nangu sa ñaan. Am na waxtu yoo xam ne waxtu ijaaba lañ, boo ci ñaanee Yàlla rek, Yàlla da koy nangu ci saasi. Dinaa la ci wax ay waxtu. Bokk na ci waxtu jumaa, maanaam fi nga xamante ni fa tabaarakallaahu jumaa jot na, buñ xasee ba noddu li nga xamante ni moom mooy noddu gu njëkk ga, fekk balaa ñuy jullee jumaa, diggante boobu waxtu nangu ñaan la. Bokk na ci ba tey tamit imaam bu xutba ba xutba ga njëkk ga jeex mu toog, da ngay gis imaam foofu dafay ñaan. Boo amee soxla dee ko bàyyi xel, waxtu ijaaba la. Boo ci ñaan Yàlla, Yàlla dala koy may ci saasi. Dégg nga ko. Ak àjjuma, gannaaw buñ julee tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis, waxtu woo ba tey tamit waxtu lijaaba la. Boo ci ñaan Yàlla, Yàlla dala koy nangul. Lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel ba mooy guddig Laylatul Qadr, dee ko bàyyi xel, waxtu ijaaba la. Boo ci ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Ba tey tamit bokk na ci booy sujjóot, julli goo mën a julli, moo xam farata la wala muy sunna, waxtu yi nga xamante ni yaa ngi sujjóot, jël sa jëbi daal di koy sapp ci suuf, sa bakkan bi fa tabaarakallaahu tegee ci suuf, sa ñaari loxo yi, ñaari tënk loxo yi nga teg ko suuf, ñaari bëtu oom yi tànk yi nga teg ko suuf, jël sa baaraamu tànk yi daal di koy sappu ci suuf, baaraamu ndey bi, biir tënk baaraamu ndey bi nga lal ko ci suuf. Noonu la ñuy sujootee, sujoot bu baax. Yaa ngi dégg, nga sujoot nii, waxtu woowu nga xam ne yaa nga sujoot, boo ñaanee Yàlla ba tey tamit Yàlla Dana ko nangu, parce que waxtu wala woo xamante ni waxtu nangu ñaan la, waxtu lijaaba la. Boo ci ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne waxtu lijaaba la, xam ko baax na. Boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla dana ci nangu sa ñaan ci saasi. Mooy ci diggante nodd ak liqaam. Tusubaar la, 14 heures pile nga dégg noddukat ba ne allahu akbar, allahu akbar, nodd ba mu jeex, kaar la ñuy julli. Diggante 15 minutes yooyu, soo amee loo bëgg a ñaan, xaar ko. Waxtu la woo xamante ni waxtu lijaaba la, boo ci ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Bokk na ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu nangu ñaan, mooy booy taxawal julli, boo ne allahu akbar, kabar kabar almal, balaa ngay jàng fatiha, diggante boobu tamit waxtu lijaaba la, boo ci ñaan Yàlla, Yàlla da koy nangu. Sénégal ngay gis daanaka fonkuñ ko, waaye boo demee ci dëkk naar yi, lu mel ni que Arabie Saoudite ba ci Mauritanie gi jege ñu sax, ngay gis ne imam bu ne allahu akbar, kabar kabar almal, donte jàngam biral la sax, balaa muy jàng dana taxaw ab diir, nga door a dégg mu commencé jàng. Diir boobu muy taxaw day ñaan, parce que waxtu lijaaba la. Waaye fii nag ñun moom dañ naan allahu akbar rek, aca départ. Moo tax daanaka ñaan du fa xaj. Su boobaa tamit baax na ci ay may mooy imaam yi buñ kabaree kabaro xarmal wa tabaarakallaahu, bu dee njàng la moo xamante ni njàngam biral la, ñu dal tuuti balaa ñuy jàng, bàyyi nit ñi ñu ñaan seen soxla foofu. Waxtu la woo xamante ni waxtu nangu ñaan la, yow mi may déglu. Bokk na ci waxtu nangu ñaan mooy hudurul jihaad, teewee jihaad. Foo xamante ne jihaad moo fa am, nga teew ca. Waxtu jihaad wi di am, waxtu nangu ñaan la, boo ca ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Bokk na ci waxtu yi nga xamante ni waxtu lijaaba lañ, mooy xaaj bu mujj si guddi gi. Yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rujusa fahjur. Gis nga ko, mooy teggi nii rek. Su baa boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj ba mujj ba fa muy commencé, wa tabarakallah, feeg balaay bët di sa tey, waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. Moo tax jug fajar wóor, fa tabarakallahu, te am sécurité, te mu nekk waxtu woo xam ne waxtu dafay dal, doo dégg dara luy yëngatu. Boo yeewoo pour booy ñaan, da ngay nekk en l'aise. Moo tax sëriñ ci waxtu woowu duñ ko caaxaane mukk. Waxtu nangu ñaan la de. Bokk na ci waxtu yi nga xamante ne ay waxtu nangu ñaan lañ, mooy gannaaw jullik farata. Boo jullee ba pare ba ne assalaamu aleykum, bal ba tàkk na de. Bu fekkoon ne fa tabarakallahu bultuuf nga yore, activel nañ sa bultuuf. Bu fekkoon ne micro la, micro bi taalal nañ la ko. Yàlla ngi toog di la déglu, waxal rek loo bëgg, borom bi subhaanahu wa taala dafal la ko. Mu ngi mel ni yow nga war a def émission rek, boo ñëwee toog ci plateau bi, émission bi commencé gut, duñ taal micro yi. Waaye gis nga ko, buy émission bi di commencé rek, ñu taal micro yi, acca départ nga. Kon booy julli, boo ne asalaamualeykum, waay waay toogal nga ñaan asalaamualeykum rek, jug dem sa yoon. Ay boo xamoon la nekk ca waxtu woowa, ay boo xamoon waxtu woowa ni Yàlla di toogee fa tabaarakallaahu di déglu jaamam bi naan ko lan nga bëgg ma defal la ko. Xonoon da nga toog nga ñaan. Moo tax boo jullee bul yàkkamti, toogal. Loola waral suñu mag ñi baax ñi, boo demee ci jàkke yeeg jumaa yi, buñ jullee ba pare joxe dog, jàng fatiha, bismillahi rahmaani rahim 70 yoon, ziyaara ay may tabaarakallaahu, ñu ngi dimbale nit ñi ci loolu. Fatiha, ayatul kursi, falaq naas, salaatul fatiha, wala ngeen jàng fatiha fukki lixlaas ak benn, ñaanal ko way jiitu yi, fatiha ñetti alam nasara, salaatul fatiha, yooyu yëpp ak dog boo si mën a joxe rek gannaaw julli baax na de fa tabaarakallaahu. Kon gannaaw julli Boo sëlmalee ba def baaqiyaatu saalihaat nga toog ñaan, lu am solo la, nga bàyyi ci xel. Bokk na ci yi nga xamante ni nag moom dañ koo sib ci booy ñaan nga wattandiku ko, juróom-ñaar la. Moom itamit nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mooy yow muy ñaan nga wax ne Yàlla may ma nangam bu la neexee, allahumma if'al li kaza in shi'ta. Yow Yàlla dafal ma nangam bu la neexee, bu la neexee. Kon c'est-à-dire yow li nga koy ñaan dafa mel ni yow bëggoo ko. Ah, man de bëgg naa ko, waaye nag forcé wu ma la ci, bu la neexee nga ma koy may. Dafa mel ne kon yow li ngay ñaan yitteelul la. Yàlla kenn du ko ñaanee ci noonu di ko poñe, déedéet. Yow Yàlla dafal ma nangam bu la neexee, kooku du teggin. Ñaanal rek li nga bëgg a ñaan, nga bàyyi Yàlla. Yàlla moom la gën ci yow xam na ko. Waaw, waaye dafa ma nangam bu la neexee, loolu bokkul ci teggi ñaan. Bokk na ci yi nga xam dañ ko sib si ñaan, mooy nga ñaan ba pare na léegi na la ko Yàlla nangul ci saa si nag. Yow ba nga xamee ne may mënoo may sa bopp, yaa ngi ñaan Yàlla pour Yàlla may la keñ, toogal nga déglu ko. Ndem suñu état yi rek ngay soxla dara, ñu ne la demal nga wuti papier yi, soo ko wutee nga ñu ne la acca demal nga déposé, nga dem déposé, ñu ne la demal nga toog xaar bañ woo la. Nga mën a dem toog xaar bañ la woo la. Lu toll ni nag audience boo xamante ni ca kaw la war a amee, document yi ca kaw lañ ko war a signé. Yow xam nga diggante asamaan ak suuf jegewut, sëri na doxab 500 at. Yaa ngi ñaan, jàpp na Yàlla ca kaw la nekk, nga di ko tàllal sa loxo yi ñaan ba pare nag toog na ko léegi laa ko bëgg. Loolu bokkut ci teggiin. Booy ñaan bul yàkkamti, ñaanal nga na toog dem déglu. Bu ko defee Yàlla dan la mën a nangul sa ñaan. Waaw, kooku fa tabaarakallaahu lu ñu sib ci ñaan la. Wala nga ñaan ba pare ne man de daawtu falam yustajab lii, ñaan naa Yàlla waaye Yàlla nanguwul sama ñaan. Kenn du ko wax. Amul kuy ñaan Yàlla te Yàlla du nangu sa ñaan. Ku ñaan Yàlla, Yàlla nangu sa ñaan. Bokk na ci yi nga xam ne sim nañ ko ci ñaan ba tey mooy di ñaan sa bët yi nga aj ko ci kaw asamaan, xulli sa bët yi ca kaw asamaan, mel ni Yàlla mi ngay ñaan moom ci asamaan kese la nekk. Yàlla nga fépp. Woo maakum ayna maa kuntum, loolu la wax de. Yàlla mu ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Waaw, kon nag fa tabaarakallaahu booy ñaan Yàlla bul xool ci kaw asamaan jàpp ne Yàlla ci kaw asamaan la nekk rek, déedéet. Tàllal sa loxo yi ci kaw asamaan, waaye nag bul jël sa bët rek buqi ko ci kaw asamaan nga jàpp ne foofu la nekk. Yàlla ngi fépp. Bokk na ci yi nga xam nañ ko sib si ñaan ba tey tamit, di ñaan fa tabaarakallaahu ñaan gi nga jagleel ko sa bopp yow kenn. Waaw, yow ñaanaloo kenn, yow sa bopp rek ngay ñaanal. Yàlla may ma nangam, Yàlla defal ma nangam, Yàlla bëgg naa nangam, ñaanaloo jullit ñi. Loolu bokkul ci teggi ni ñaan. Booy ñaan, ñaanal sa bopp, nga ñaanal ñëpp. Su ko defee loolu mooy li gën, nga ñaanal jullit ñëpp ñëpp ñëpp. Man ngaa defal nag xaas sa bopp, waaye ñaanal la ñëpp ñëpp te bañ a set. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy teggi ni ñaan yi. Ñaan nag am na ay ngëneel, ay ngëneel yoo xamante ni rot na ci téere yi. Fa tabaarakallaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ay ñaan yoo xamante ni ñaan yu am solo la, ñaan yu am ngëneel. Bokk na ci ñaan yooyu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan, mooy allahumma aslih lii diini allazi huwa ismatu amri wa aslih lii dunyaaya allati fiha maasi wa aslih li axirati allati ilayha maadi waj'al alxayata ziyadatan lii fi kulli xayrin waj'al almawta raxatan lii min kulli shar. Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga yéwénal sama diine, sama diine bi nga xamante ni su baaxee rek sama lépp baax na, sama mbir yëpp baax na.
Sama diine jooju maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na moo ko yéwénal ba ma am diine joo xamante ni diine ju baax la, nga xam ne sama mbir mën a am garante. Sama àdduna Yàlla na nga ko yéwénal, àdduna bi nga xamante ni sama dund ci la aju. Waaye tamit sama àllaaxira Yàlla na nga ko yéwénal, àllaaxira bi nga xamante ni mooy suñu delluwaay. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan sama dund gi Yàlla na nga ko def mu nekk yokkuwaay ci man ci bépp yiw. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, waxtu bi may dee, lu dee métti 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 métti, Yàlla na nga jël dee daf ko mu nekk fa tabarakallahu naflaay ci man waxtu wi nga xamante ni moom lay dee. Moo tax ñaan la goo xamante ni ñaan gu am solo la. Bokk na ci ñaan yi nga xamante ni ñaan yu am solo la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko ñaan ba tey tamit, mooy li ñuy tuddee sayyidul istixfaar. Bu xëyeen suba daan na ko wax, bu ngoon jotaan daan na ko wax. Bu xëyee suba nga wax ko, li nga def ci bëccëg gi yëpp raxas na ko ba mu set wecc. Bu ngoon jotee nga wax ko, li nga def ci guddi gi yëpp raxas na ko ba mu set wecc. Sayyidul istixfaar lu jara mokkal la. Lan mooy sayyidul istixfaar? Allahumma, allahumma anta rabbi laa ilaha illa ant xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuhu laka bi ni'matika alayya wa abuhu bi zambi wala wa abuhu laka bi zambi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa ant. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaalaha xiina yumsi fa maata daqala aljanna. Boo xëyee bu ngoon jotee nga wax ko nga dee ci guddi gi, da ngay dugg aljana directement. Wa man qaalaha xiina yusbihu fa maata daqala aljanna. Ku xëy suba wax ko nga dee ci bëccëg bi ba tey tamit nee na da nga dugg aljana. Moo tax sayyidul istixfaar lu jara mokkal la. Boo xëyee suba nga jàng ko, bu ngoon jotee ba tey tamit nga daal di koy jàng, mu raxas sa bàkkaar yi yëpp suba gi ak ngoon gi. Boo xëyee suba ba tey tamit bokk na ci ñaan yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko ñaan bu xëyaan suba, mooy allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namut wa ilayka nusuur. Bu xëyaan suba daan na wax loolu. Yow Yàlla, xëy nañ ci yow, yaa ñu fiy bàyyi ba tey tamit ba ngoon ñu mën a dund ngoon gi. Bu ñuy dund ci sa coobare ci la ñuy dundee, bu ñuy dee ba tey tamit yaay ki nga xamante ni yaay dogal suñu dee, bu ñuy dekk tamit yaay ki ñuy dekkal. Bu xëyaan suba daan na wax loolu. Bu ngoon jotee mu ne allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka almasir. Bu ngoon jotaan loolu daa wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax. Bokk na ci ñaan yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko ñaan bu xëyaan suba ba tey tamit, mooy allahumma inni ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa kutubika wa anbiyaika wa rusulika wa jamii xalqika annaka anta allah laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax lii bu xëyaan. Ñu ne képp koo xamante ni wax nga ko, ataqallahu rubu zalika al yawma min an naar, sa genn wàll jëmmu Yàlla goral na ko ci safara ci bis boobu. Maanaam boo deewoon ci bis boobu ci bëccëg gi, sa genn wàll jëmmu ji moom Yàlla goral na ko ci safara. Fa in qaalaha arbaa marat ataqahu llahu min an naar, soo ko waxee ñeenti yoon moom ñaan googu, Yàlla goral na la ci safara à vie nag, donte benn yoon nga ko wax, Yàlla goral na la ci safara, yow moom mucc nga ci safara. Kooku lu jara mokkal la. Allahumma inni ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa malaikataka wa kutubika wa anbiyaika wa rusulika wa jamii xalqika annaka anta allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Képp ko ko wax benn yoon, Yàlla goral na la fa tabarakallahu ci sa genn wàll jëmm ci safara. Boo ko waxee ñeenti yoon, nee na Yàlla goral na la ci safara. Yow moom xaw ma kan lay safara di lekk, waaye sa jëmm moom bokkut ci, mucc nga ci safara. Kooku ba tey tamit ñaan ko am solo la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan bu xëyaan. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan bu xëyaan mooy: bismillah laa yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Ñetti yoon la ko daan wax. Nee na képp koo xamante ni wax nga lii boo xëyee, bu ngoon jotee nga waxaat ko, lam yadurruhu shay'un insha Allahu taala, dara mënut ko lor. Bismillahi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Képp ko wax lii boo xëyee, gisuma lu Yàlla bind muy dox ci kaw suuf si wala nekk ci kaw suuf si di ci dox, jinne la, fa tabarakallahu, nit la, malaaka la, rab la, xayawaanaat la, jamaadaat la, fa tabarakallahu, dégg nga ko, daaba gum mën a nekk, lu Yàlla mën a bind te muy dox, moo xam ñaari tànk lay doxee wala ñenn tànk, wala dafay, fa tabarakallahu, béréngu si suuf. Mu ne boo xëyee nga wax lii, mënut ci yow dara. Moo tax yonentu bu xëyaan daan na ko wax. Boo xëyee nag, bul xëyee rek sangu ba set, fa tabaarakallaahu, ndekki ba suur rek, boot sa sac départ, da ko yëfi siis siise. Waaw, loolu baaxut. Bu xëyee, balaa ngay génn sa kër, waaye del muslu, del ñaan Yàlla, Yàlla aar la. Boo ko defee rek da nga mën a mucc. Waaye xëy rek yaa ngi yàkkamte ndekki la, ndekki ba suur, jug dem sa yoon, loolu baaxut. Boo xëyee del ñaan, boo xëyee del ñaan. Ñaan lu am solo la, rawatina ñaan boo xamante daf lay muccal. Ku nekk xam na ne jamono ji ñu toll, jamono la boo xamante ne jamono ju jafee muccee la. Waaw, jamono ju jafee muccee la. Nit dalay tooñ, ëpp la doole, nëbbu la jant bi. Nit ëpp la doole, nangu sa alal. Wala nit ëpp la doole, fekk la sa bërëbu liggéeyukaay, yàqal la sa liggéey. Nit ëpp la doole, fekk la sa biir njaboot, toroxal la. Nit ëpp la doole, fekk la sa biir kër, génne la sa kër te dara du mujj fenn, parce que moo la ëpp doole. Waaw, boo jógee moo la gën a gudd loxo. Am na branlo yoo xamante ni branlo yu gudd la. Yow nag xam na ne mënoo dara, moo tax lu ko neex la lay def. Yooyu nag boo ci bëggee mucc, da ngay daw nga làqatu ci Yàlla. Nan ngay làqatoo ci Yàlla? Mooy nga ñaan Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na la solution. Kon yow bu ñu la néewalee doole, yow yaa néewal sa doole, doole sa bopp. Waaye boo toppee njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mënu laa néewal doole. Bismillahi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Nga xëy wax ko ñetti yoon, amut lu Yàlla bind lu man ci yow dara. Waaw, ku la mën a tëkku tamit, demal nga tëdd nelaw, lekkal ba suur, naanal ba mànde, demal nga liggéey, bul ko sax xelaat, bul ko sax lijjanti. Boo ko defee rek, incha Allah, da nga mucc si kàttanu suñu borom. Waaye xëy rek jëla bu dem, loolu baaxut. Boo xëyee del ñaan Yàlla mucc, boo xëyee del ñaan Yàlla xéewal, boo xëyee del ñaan Yàlla fanu gudd, boo xëyee fa tabaarakallaahu del ñaan Yàlla wér gi yaram balaa ngay def dara, boo xëyee del ñaan Yàlla wërsëg. Waaw, yii yëpp yu am solo la. Lépp loo xamante ni gis nga ne sa yitte la rek, bëgg nga ko, ñaan ko Yàlla. Boo ko ñaanee Yàlla, Yàlla may la ko. Waaye xëy rek yére bu dem, loolu baaxut. Boo xëyee del ñaan Yàlla, comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla wax ne ko: "Wallaahu ya'simuka minan naas", Yàlla jox na la sécurité si nit ñi, kenn mënu ci yow dara. Moo daan xëy di muslu Yàlla ci nit ñi. Ak lu dul nit, yow mi nga xamante ni amoo benn garantie, xëy rek sangu ba set, fa tabaarakallaahu, ndekki ba suur, tëb, yaa koy def. Xam nga ne loolu amul benn sécurité. Moo tax del ñaan Yàlla boo xëyee, bul xeeb sa bopp. Boo xëyee del ñaan Yàlla, loo xam ci loo xamante ni mën nga koo ñaan mu jàppandi ci yow, nga mën koo ñaan. Waaye bismillahi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i de, wa huwa samiul alim, bëgg naa ñëpp mokkal ko. Waaw, ku ko mënta mokkal tamit, wala nga xamante ni baat yi xaw na laa jafe, boo waaxoo ñëw ba ci man, ñu bindal la ko, jàngal la ko, nga mokkal ko, incha Allah. Mu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jot na. Fa tabaarakallaahu, luy duuf ci nag wi xaju ci cin li, nga toppaat ma suba ci waxtu yi. In uridu illa al-islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.